Salaam, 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 salaamaaleykum Fatick, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina bi. Maa ngi nuyu bu baax a baax Fatick yi, bépp Fatick waa moo xam foo munti nekk ci Sénégal, nuyu naa la, jox naa la sa wàccuwaay. Également Fatick yi nga xamante ne ñoo nekk surtout ci diaspora bi, booy yi nga xamante ne bon, Yàlla def na ñu ngi jànge à l'extérieur, ñi nga xamante ne également ñu ngi nekk à l'extérieur di liggéey, di daan seen doole, te à tout moment seen xol di nekk ci dëkku Maam Mindiss bi. Nuyu naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen. Voilà, tey nag dama doon def benn bu ndaw nii rek, alors pour wax situation donc dëkk bi, situation politique dëkk bi. Xam nga, gis ngeen quand yi investir ni ñu demee, Matar Ba lañ reconduire, gars yi war a topp ci ginnaawam, ñu jongante pour ñu joxaat ko mairie bi. Man nag loolu moom damaa ne mooy troisième trahison, de trahison en trahison, c'est la troisième trahison. Man noonu laa gisee. Waaw, sama xel nag laay wax, sama xalaat laay wax, comprendre ngeen. Loolu mooy trahison, parce que 10 ans def na fi, 10 ans, 10 ans yoo xamante ne moom lan la fi def? Ana réalisation yam? Ana lim fi liggéey? Waaw, ana école de formation yi mu fi tabax? Yaa ngi dégg? Ana lim fi def? Ana lim fi def moom pendant ces 10 ans là? 10 ans de trahison, 10 ans de méchanceté lañ fi def. Defuñu fi dara, defuñu dara si dëkk bi du ay xoolal ndaga. Waaw, 10 ans de ndaga, 10 ans de sabar, 10 ans de puukare, 10 ans de tiitaru, waaw, lañ fi def. Waaw, daf amuñ benn politique de développement, amuñ benn politique de développement. Fatick di gën di arriéré, Fatick gën a arriéré, population yi gën a sonn, ñu yor seen ay xaalis, yor seen ay compte bancaire di puukare, tabax seen kër, tabax seen ay kër, jënd seen ay oto, yaa ngi dégg, di puukare. Waaw, bu ñuy ñëw ànd ak seen ay ñi leen tagal seen maam yoo xamante ne ay seen taggukaat maam yu bees lañ, Dakar lañ leen jëlee. Waaw, façon artiste bu nekk wala façon mbër bu nekk ñu def lu ñu def délégation, ñu taal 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 ay oto, lakk ay essence, xam nga, xawaare seen xawaare, delluwaat di ci taru suñu kaw, ñun population bi nga xamante ne ñu ñoo leen fal. Loolu na fi deñ, daf fi deñ te dina fi deñ. Je lance un appel à la jeunesse fatickoise, surtout la jeunesse fatickoise, booy génération yi, booy lii nañ ko arrêté, ñun ñoo ko mën a stoppé, nañ ko stoppé. Ñii nañ ñu abal, ñun gëmuñu loolu, gëmuñu loolu. Bañ waree foo dañoo foo, bañ ko dépassé, dépassé nañ ko. Waaw, xoolal le pouvoir nag, le pouvoir rend fou, ça rend fou. Man maa ngi doon gëm loolu, le pouvoir rend fou. Dëmb ak barke dëmb, dëmb ak barke dëmb, yaa ngi comprendre, lépp fi la ñu fekk. Waaw, dëmb ak barke dëmb fi la ñu fekk. Te xoolal, depuis le début, depuis le début lañ nekkoon si raag bi, depuis le début lañ nekkoon si raag bi. Te bañ nekkee si raag bi pour fal, pour def Macky Sall président, daj si lu nekk. Ñun gi daj ñi, yéen ñi fi nekk sax gisuñu leen woon. Seen doom yi ngeen di jox kat-kat yi ñuy traîner si biir temps bi di dof dof la suñu kaw, ah, seen doom yooyu noonu kenn gis leen woon si raag bi. Commencement bi ñun ñoo fa nekkoon di raag, toog jàpp suñu ngor. Chaque jour ma wax leen loolu. Waaw, 10 ans de puukare, 10 ans de trahison, 10 ans de xawaare, 10 ans de ndaga. Ana li ngeen fi, ana wax leen ma seen xol, ana leen seen bilan, tegal leen ñu seen bilan, won leen ñu li ngeen fi réaliser, seen ay réalisation. Lu dul marché Fatick, ñu jox leen marché Fatick, jox leen ay millions pour ngeen def R+1 marché Fatick, ngeen tabax fa cantine yu bon yooyu noonu nga xam ne ñi am xaalis yëpp dañoo dañ ko dañoo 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 ut ay maçon, yàq bunt yi pour defaraat ko. Defaru leen fa dara lu baax si marché Fatick, te loolu nañ ko of nag dina ñëw ñu audité leen. Arène Mboubaan bi également, pendant 10 ans, 9 ans, clôture boo xamante ne mënul yegg. Arène bi mel noonu, bañ fekk fa benn sama jarbaat man yóbbu ko géej, nee na ñee yaay waaw daa am ku woote, te ñi woote man génnewu maa leen si discours procureur bi. Nee na par appel téléphonique moo woo gars yi ne leen kaa leen, xale yaa ngi foofu noonu. Ñi woote man yéen génnewu ma leen si. Xam nga tax génnewu ma leen si? Parce que ba affaire bi amee, bu booy bi dee, ngeen ñëw rek clôturer. Loolu tamit nañ ko audité. Arène Mboubaan boobu dañ ko war a audité, dañ ko war a lijjanti. Pàccoo town bi, pàccoo siifoo siifoo, xam nga yaa ngi fàttali booy yuma Temps yi egat marché, temps place Senghor, temps yi bil bul bul bul. Léeg-léeg gars yi, xam nga, léeg-léeg bu ñu la bonee nii rek, nga jékki-jékki rek taxaw rek ne paa bi lëndëm naa. Bu dee boo waxee paa bi lëndëm naa rek, gars yi daw siifoo paa bi, siifoo paa bi. Gars yi loxo yaa ngi raasaatu, gars yi daw giro bu lii egat yi, gars yi daw. Noonu lañ def boulevard bi, dañ ko siifoo, commencé yëkkati. Waaw, ay kër tabax seen ay kër tabax ngeen ko. Jumaa jee ngi nii ba léegi mënul yegg, te jumaa ji moo fi njëkk seen kër yi. Jumaa ji fi Ablaye Wade defoon moo fi njëkk seen kër yi, ba léegi jumaa ji mënul yegg, te seen ay ñetti kër, ñeenti kër yegg na. Jumaa ji ba léegi mënul yegg, jumaa ji nekk si boulevard bi. Waaw, seen bopp daal, yéen daal, yéen a ngi defal seen bopp, yéen a ngi defal seen ay mbokk, yéen a ngi defal seen jabar, yéen a ngi defal seen mbokk jabar. Waaw, faalewu leen askan wi, faalewu leen population yi nga xamante ne yéen nekk jaamu population bi yéen. Waaw, dañ leen fal pour ngeen nekk suñu jaam, ñun dañuy liggéeyal. Waaw, yéen a ñu laaj seen, yéen a ñuy laaj askan bi seen baat. Yéen amu leen jom sax. Bu ngeen amoon jom, du ngeen ñëwaat fii ne da ngeen laajaat ba baat askan bi, population yi. Bu ngeen amoon jom, am lu ngeen di rus, toog Dakar xalaat ne man Fatick de fal nañ ma, defuma fa dara, tus defuma ko fa, ay naka laa fay dellooti? Ku am jom noonu lay def, doo ñëw naan da ngay laajaat askan bi seen baat. Waaw, du ngeen dara. Vous avez trahi Fatick, vous avez trahi Mamidis. Waaw, ay traître ngeen. Vous n'avez rien foutu ici, absolument rien. Waaw, et l'avenir nous jugera, l'avenir est devant nous. Dafay dëñ, day arrêté. Jeunesse bi, je lance un appel à la jeunesse fatickoise: ñëw si leen, ñëw leen, téye leen seen carte, jël leen ay seen responsabilité, ñu jël dëkk bi soppi ko, jox ko ki nga xamante ne moo nekk suñu xel, jox ko ki ñu yaakaar, jox ko ki nga xamante ne moom lañ yaakaar ne mun na gën a situation yi Fatick nekk nii. Te ñii ñu tegaleen nee di leen seetaan, bàyyi leen ak Yàlla, ndax Yàlla moom dina ate. Waaw, borom bi moom dina ate. Waaw, borom bi dina ate. Ñun gëmuñu leen parce que du ngeen dara. Waaw, ni ay xool ay traître ngeen. Waaw, gëmu leen Fatick, buggu leen Fatick. Waaw, buggu leen Fatick, gëmu leen Fatick. Bañ ngeen ko ba campagne ba campagne ngeen fii ñëw, campagne ba campagne ngeen fii ñëw, après campagne ngeen xool changer ay numéro. Du ngeen respecté leen benn Fatick waa, parce que bu ngeen respecté woon Fatick waay, bu ngeen respecté woon Fatick waay laay wax. Xoolal yow, imagine toi Cheikh Kanté, Cheikh Kanté buy ñëw, 1 million garde corps, 1 million garde corps, koo si gis mu ngi toll ni nag. Matar Ba buy ñëw, 1 million garde corps. Matar Ba moom am na benn garde corps boo xamante ne man jamono Ablaye Wade laa doon gis gayan boobu doon di ànd ak Ablaye Wade. Waa ji day laal asamaan si, waa ju xees yi, ponkalu maami nit, dëkk si dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee si dëkk bi, looy soxlaa garde corps? 1000 garde corps, 2000 garde corps, di xaabar xaabar, di pukar pukar yi. Yéen da ngeen di Yàlla, du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, du ngeen dara. Xam nga su ngeen defoon lu baax, su ngeen defoon lu baax, bu ngeen di ñëw fii du ngeen ànd, du am benn garde corps bu leen topp. Man de xaalis, su ma nekkoon maire, man soxlawu ma garde corps, damay el di dox di sama tànk yi grand place, di def fu ma neex laay doxee sama tànk yi, parce que leer na ma dinaa fi def loo xamante ne kenn du ma garder. Pour lan ñu may garder? Yéen boo leen demee wañ leen di garder, ngeen xam ne yéen dafa leen jàmm. Ku ñuy garder nag deful jàmm. Ku ñuy garder def doo def kati jàmm. Bala ma dee ngeen naan andi ay Sénégal bâche, ay bâche climatisée, luy ay sonorisation, ay millions yu dul jeex, di puukare, di tànkal nit ñi, di tànkal nit ñi quoi. Teg yéen da ngeen yaakaar ne Yàlla Yàlla ngeen, mais le pouvoir rend fou, ça rend fou le pouvoir, je te jure. Dama fi ngeen nekkoon vélo sax amu leen ko. Te ci début bi, début raag bi, mais dama leen nga laaj ay semu UCTL ak yooyu noonu, ay ñoom Pape Diop, début raag bi kenn gisu leen woon. Vous étiez où début raag bi, le début du commencement? Lu ngeen fi def yéen? Lan ngeen fi def? Ana seen réalisation? Lan ngeen def Fatick yéen? Ana usines yi? Ana Athiéka Sinik bi ñu doon wax, biscuiterie bi ñu doon wax? Ana usines yi? Ana usines yi? Ana centre de formation professionnelle yi? Mais Fatick am na pétrole, Fatick am na pétrole, Fatick am na pétrole. Ana éco centre de formation professionnelle yi pour jeunes Fatick yi jàng affaire pétrole?
Que jeune Fatick yi jàng xam-xamu pétrole et pétrole bi nekk Pointe de Sangomar, pétrole bi nekk Pointe de Sangomar, au moins exploitation dans l'avenir, exploitation yi am ay doomu Fatick yoo xamante ne jàng nañ ko balaa loolu, balaa affaire bi, balaa loolu tijji, ñu mën fa liggéey. Mais ay jigéen ngeen gëm te xool, voilà, exactement. Ay xool, arrêté leen loolu. Ah, na ngeen bàyyi doomu Fatick yi, suñu jigéen yi ngeen yóbbu Dakar, utal leen ay sagaru salaire u 100 000, 150 000, leen yóbbu seen appartement yi den tëddee. Ah, na ngeen bàyyi doomu Fatick yi ngeen tëddee biir Dakar. Ah, bu ngeen nekkoon ay gëree képp booy town yi, ah, na ngeen bàyyi suñu doom yi ngeen di tëddee Dakar laa wax. Arrêté leen loolu. Ah, na ngeen ko arrêté. Man maa leen ko wax, man xaale, man ragaluma leen. Man yéen a woote ñu rey sama jarbaat, man ragaluma, man liggéeyantuma leen, sama bakkan bi laa leen di jaay. Ah, na ngeen arrêté loolu. Ah waaw, na ngeen arrêté loolu. Waaw, vous êtes là pour vos propres intérêts et pas pour l'intérêt des populations. Seen propre intérêt moo leen fi bàyyi yéen. Nit ñi xam nañ loolu. Ah, nit ñi xam nañ ne loolu que vous êtes là pour votre, yéen seen intérêt bopp rek, seen poche, seen poche am leen, dugal leen seen poche, accaparé leen, jënd leen ay kër, jënd leen ay oto kese ngeen fi nekk. Ah, def leen fi dara. Te jeunes yéen laay waxal, jeunes yi, man la Likha, man la DJ Likha. Yàgg nañu représente, yaa ngi dégg? Ñun dañoo nekkoon leader, ñun dañoo jur rek nekk leader. Ñun ba ñuy nekk leader, yéen du ngeen leader. Ñun ba ñuy nekk leader di représenter Fatick fépp ci Sénégal, ah, yéen kenn, yéen du ngeen woon dara. Ah, du ngeen woon dara. Na ngeen arrêté seen yooyu ngeen di def. Te fii bu ngeen amoon jom, doo leen ñëw na ngeen da ngeen laaj ba baasu baatu askan bi. Yéen bu ngeen doon amoon lu ngeen doon rus, du ngeen ñëwaat, du ngeen ñëwaat, te kenn du leen ko jox. Man de sama bakkan bi laa ci teg, naa ci rente ak yéen. Waaw, loolu laa amoon rek lu ma doon xaw a live nii. Ba suba ak jàmm ak salaam, ñu ñëwaat defaat beneen. Gërëm naa leen, sant naa leen ñëpp ñu ma comprendre.